Rahmatullah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen ànd ak site bi nga xam ne moo di Dakar Animaux. Tey ñu ñëw fii ci Fass Mbao, route de Boune. Ñu ñëw ci loft bi nga xamante ni mooy Pipa Boulangerie. Pipa Boulangerie nag loft la boo xamante ni buñ ko waxee, Sénégal yëpp xam nañ ko. Képp koo xamante ni éleveur nga, ngay yëngu ci wàllum pigeon, nga nekk ku ci yàgg wala ku ci bees, xam nga li nga xamante ni moo di loft Pipa Boulangerie. Ñu fekk fii le gérant ki nga xamante ni mooy propriétaire bi, ànd seeg magam muy Serigne Diagne. Serigne, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, aw ma seen fay, comme que déplacé wu leen ba ñëw fii di ñu seet, di seet si éleveur. Waaw, te ñun moom yàgg nañ si affaire yi quoi. Képp kuy éleveur pigeon rek xam nañu, waaw, fii ci Dakar.
Pipa, tey ngeen nekk fii si boulangerie si Yëmbal, route de Boune, Fass Mbao, nekk si banlieue bi. Tey est-ce que liggéey bi ngeen di liggéey mu yar fi pigeon, ndax yomb na?
Waaw, yomb na, yombul, mais xam nga passion moom soo ko nekkee rek, waaw, dootul métteeti quoi, ndaxte bëgg-bëgg lay doon. Lu mu métti métti tamit doo ko yëg. Luñ ciy daj métti na trop, mais passion moo tax duñ ko mën a yëg quoi.
Lan moo la dugal si yarum pigeon?
Waaw, yarum pigeon moom sam papa moo doon yar. Waaw, sam papa moo doon yar, yàgg na. Waaw, après sam papa ba mu bàyyi, après sama mag bi mooy Ibu ku ma fi nekkal, moom tamit da doon yar. Après tamit noonu noonu, après si laa demee ba intégré si tamit dugg si quoi, waaw.
Kon mën nañu wax ndono la quand même.
Waaw, deret la rek. Waaw, ndono la, waaw, noonu la.
Depuis kañ nga si commencé? Depuis temps booy wala bi nga nee ba nekk?
Ñu nga dañoo judd fekk ko fi. Waaw, dañoo judd fekk ko fi, mais daan nekkul woon comme yii quoi. Yooyu ay ordinaire la woon. Waaw, mais yii moom ay race la. Waaw, ay portugais, ay espagnol, affaire yooyu amul woon bu njëkk ba. Waaw, noonu la demee.
Xam naa race yi dinañ si ñëw tuuti. Mu mel ne secteur bi, mu ne banlieue bi, bu ñu waxee yaru pigeon rek, ñoom dañ si tey bu ñu doon concours mën nañ jël numéro 1 de, ndax jàllu picc soriwu fi. Mu mel ne léegi zone bu fort la de.
Waaw, non, fii moom booy yi yar bëri na trop. Éleveurs yi ñu wër fii rek bëri na. Waaw, booy yi fi yar ñu suñ tëggee dër bi rek, booy yi ñëw rek dinañ mat 50 booy, 50 éleveurs, te bokkul ak éleveurs yu mag a mag yi fii nii rek si banlieue bi fu ñu nekkee nii, route de Boune nii, waaw.
Tey yan race ak yan race nga yor fii?
Waaw, fii moom li ñu fi ëpp lu ñu yor mooy portugais yi ak espagnol yi. Waaw, li ñu ëpp lu ñu yor, waaw.
Fan lay jógee?
Waaw, yenn yi ay importé gars dañ, yenn yi dañ leen a jàppoon, yenn yi ñu importé leen. Waaw, xam nga par exemple dañuy égaré, dañ leen di sànni ñu réer, gars yi jàpp leen fii. Waaw, yi ëpp yooyu la ñu yor quoi, waaw.
Mooy yoo xam ne dañ leen di sànnee Europe, après ñu naaw ba Sénégal, gars yi jàpp leen.
Yi taxi bato yi, affaire yooyu, gars yi jàpp leen nag fii si Dakar. Léegi sang boobu moo fi nekk ba ainsi nii, waaw.
Mais yéen nag, boo leen jàppee benn pigeon, naka ngeen di xamee ne bii moom portugais la wala espagnol la?
Waaw, day takk bague comme ñun suñ pigeon Sénégal yi nii day am SN, yee tam day am ay portugais, dañ lay bindal portugais, yee espagnol. Waaw, loolu nga koy xamee quoi. Waaw, un pigeon boo si jàpp fii, bague Sénégal la takk. Waaw, FCI quoi. Mais léegi bii international la, bague yi takk nii léegi international la, FCI. Waaw, soo ko après dinaa la ko wan, waaw.
Mais tey est-ce que si jëmm ji, par exemple, mën nga xool benn pigeon rek, comme par exemple ni ngay xàmmee ginaaru baramaan ak ginaaru cochon de lait, est-ce que tey mën nga xool jëmmu pigeon bi rek nga ne kii pigeon sangam la?
Waaw, loolu nag yombul de. Waaw, mais am na ligne yoo xam ne moom soo leen gisee da nga xam ne fii lañ bokk. Waaw, comme ku si mel ne suñ sang bi Mike, benn pitax bu nekk feenee moom fii nii Sénégal, pitax maanaam fu mu laal rek da nga xam ne fii la bokk. Waaw, Mike, waaw, ak raay digga tamit fu mu bokk rek da nga xam ne kii si ñoom la laal. Waaw, ba banlieue bi fii nii gars yi xam nañ ko, waaw.
Mu mel ni nekk si biir pigeon yi, ça fait plaisir quoi. C'est-à-dire que xool ni ñu bëree, ñi ngi naaw un peu gauche droite, mais soxoruñ, duñ cofee, duñ xuriwaate. Mu mel ni nit mën na fi yendu toute la journée ah.
Waaw, man su ma xëyee, xam man guddi laay liggéey. Su ma xasee ba wàcc suba gi, su ma fi duggee par exemple 10 heures, mën naa fay génn ay une heure wa une heure. Fii laay nekk. Su ma xasee ba añaa damay yéegaat toogaat fi ba benn heure bi, 22 heures wala minuit wala minuit demi, ma soog a wàccaat. Waaw, mais su ma fi toogee day mel ni sama néeg laa nekk. Waaw, sama xol day sedd guy. Ma sama Waaw, sama xol day sedd.
Ñuy naaw et tout.
Su ma yeewoo gis leen ñu nekk si jàmm rek.
Xont bi doy, lépp doy rek, sama xol lay sedd, waaw.
Gis nañ photo Baye Karim, moom moo nekk suñu ginnaaw nii, ñu koy ziare bu baax a baax a baax, suñu sëriñ boobu noonu, di sàkku si moom ñaan encore mu gën a ñaanal réew mi. Mu mel ne moom tamit ku bëgg ay pigeon la. Boo demee këram da nga fay gis mu fees fa dell, mu leen di moom moo leen di xontal boppam.
Moo leen xontal boppam de, waaw. Moom tamit suñu sëriñ la, dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool. Waaw, moom tamit bëgg na ko quoi. Moom tamit élevage bi bëgg na, du pigeon rek. Li muy yar moom bëri na, du pigeon kase, yamu si pigeon kase. Soo demee këram da nga koy xam quoi.
Pigeon yi, seen nourriture bi, seen alimentation bi, naka lay demee? Lan la ñuy lekk ak ban heure ak ban heure la ñuy lekk?
Waaw, ñii seen alimentation man daa am ku ñu koy defaral spécial ainsi nii mi jéelaani. Waaw, mais suba gi la ñuy lekk. Su dee athlètes yi, suñ xasee ba génn ba dugg la ñuy lekk, suñ génnaatee, suñ duggee la ñuy lekk. Mais repro yi moom amul heure, maa yi produire amul heure, amul heure, non. Ñoom dañuy lekk rek tout le temps daanaka. Mais yii moom su dee athlètes yi daa am heure. Waaw, ñoom par heure la ñuy lekk quoi.
Pourquoi athlètes yi ngeen wutal leen ay heure?
Ñoom ay athlètes lañ, ñoom dañ leen di dressé. Maa waruñoo lekk yenn lekk yi ba diis, waruñoo yor yenn poids yi tamit. Waaw, te am na nu ñuy lekkee ba suur rek, pour nga dugal leen suñ naawee, pour nga wàcce leen problème lay doon. Mais suñuy xiif, suñu wàccee nii dugg bi day yomb. Mais waaw, mais suñuy suur ni dañuy seen xel day dal quoi. Waaw.
Tey compétition yi nga xam ne yéen a ngi ciy dem, est-ce que jot ngeen jaar ci ay compétition ak pigeon yi nga xam ne ñoo fi jot a nekk?
Waaw, bëri na compétition yi ñu dem, bëri na de. Waaw, xam nga bu njëkk ay association lañ, ay association la woon quoi. Bu njëkk ba ay association, mais léegi zone la daa am ak fédération bi. Waaw, mais bu njëkk ba doon nañ jouer ay compétition yu bëree bëri daal. Dem nañ ay Kaolack, ay Touba, ay Gambie. Gambie ñun ñoo fa njëkk a dem sànni fa 13 pigeons, am neuf arrivé si saa si.
Gambie, dem jël pigeon bi, jëlee ko Fass Mbao ba Gambie.
Waaw, Gambie, bañ demee Gambie boobu noonu, bañ sànnee 13 pigeons yi, ñoo njëkk a am neuf arrivé si saa si. Ñun ñoo ko def. Waaw, boobu léegi keneen defaatu ko. Ñu jël pied ba deux ba troisième fa la ñuy am, mais yeneen yi, yeneen éleveurs yi lañ ko bàyyil quoi. Waaw, boobu ba léegi moom dama dañuy dem ba Tamba, ay Goudiry, ay Mali, ay Saraya, ay Kédougou, pitay gars dañ fay dem quoi.
Après sànni pigeon bi mu naawal boppam ba ñëw.
Waaw.
Du réer.
Non, du réer. Bu si war a ñibbi moom, soo sànnee moom, maanaam par exemple 10 moom, lu gàtt gàtt moom da nga am sept. Waaw, sept yu ñëw. Waaw, su néewee ba néew da nga am sept quoi.
Mais yeneen trois yi, est-ce que duñ tardé dem ba ci kanam ay un mois, 2 mois ñu ñëw?
Waaw, mun nañoo ñëw. Mun ngaa sànni 10 am 10, mais par exemple lu gën a raisonnable, mais da ngay préparer perte, mais perte sax mun naa bañ a am. Waaw, mais mun ngaa sànni 10 am 10 arrivé, mais yombul nag su dee ay Saraya jëm kaw noonu, comme national yi génn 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 côté Kédougou bi noonu, loolu moom yombul moom. Mais su dee ay Kaolack, ay kii moom, saa yoo sànnee mun ngaa sànni 50 am 50 arrivé si saa. Waaw, loolu moom du problème moom.
Fii wax nga ko léegi ne nga am nga yoo xamante ni da nga leen di importer. Yi ngeen di importer, naka ngeen koy, ñaata ngeen koy jëndee?
Waaw, importation moom amul kii. Ñun moom lu si bëri maa yi ñu importé, ay sëtam, ay doomam la ñuy jënd lu si ëpp. Waaw, lu si ëpp ay doomam, mais gars yi dañuy jënd ay pitax yu seer a seer a seer. Waaw, ay pat, gars yi dañuy jënd ba pat 1 million jëm kaw.
Benn pigeon?
Waaw, ëpp na ko sax, mais man lu ma si xaw a jàpp noonu day ëpp loolu sax.
Mais tey pigeon 1 million, tey man su ko woon sama maam nga ne ko jaari fi benn pigeon 1 million, danaa la loolu ban Sénégal la.
Ñun fii pat yi ngay gis yëpp, benn jaru si 100 000. Waaw, pat yi ngay gis yëpp, lu ngay gis ñuy bëri nii, benn pat jaru si 100 000. Suñ dawee ba pare moom doo leen da ngay waxaale moom. Pat, waaw, suñ dawee ainsi nii moom 100 000, 100 000 yii ngay te dawaguñ. Suñ defee preuve moom duñ jar lool.
Mais def preuve bi, yow dresseur bi yaa koy entraîné.
Ainsi comme ni ñuy préparer saison, ainsi ñoo ngi préparer saison le kii novembre la, le 14 novembre la ñuy tijji quoi. Suñ première kii saison bi, suñ première ouverture bi fii la Géewul. Géewul la ñu war a dem suñ première ouverture. Waaw, te ainsi moom commencé na 900 ni la ñu war a dem. Waaw, 900 ni, waaw.
Mais daal ku ci jël première, deuxième, après ngeen commencé boobu daal c'est la valeur, c'est-à-dire que bu doon làmb dañ naan mooy ay roi des arènes genre.
Waaw, ainsi ku si jël pied moom, commencé jël pied ay as pigeon. Et am na as pigeon bu ñu jaayee fan yii rek 340 000 lañ ko jaayee fee ne. Waaw, benn bi, waaw, 340 000, waaw.
Loolu prix nag la de.
Non, prix nag la yii nii daanaka yëpp ay prix nag la. Yi fi nekk nii yëpp ay prix nag la daanaka. Su dee nag am na yoo xam ne sax ñoo ëpp prix nag. Waaw. Et am na femelle bu ñu jënd fan yii nii rek, femelle bu ñu jënd fan yii nii ak femelle buñ boo xam ne seen repro yi la bokk. Ainsi nii ku ñu fay patt bu nekk 1 million duñ la ko jaay. Waaw, benn femelle bu ñu naan.
Mais ñoom lan mooy seen fort? Lan saa lan moo tax ñoom pigeon? Parce que man temps booy doon naa yor pigeon, ay 250 laa ko doon jëndee Caaroy.
Non, bokkul. Xam nga yi ay concours, dañuy concours. Par exemple yow nga bokk ak 50 éleveurs, nga bàyyi fa ñëpp ñëw jël pay ah pitax yooyu duñ mën a yomb. Saa ñu demee nga bokk si classement yi, pitax yooyu duñ mën a yomb, duñ mën a yomb de.
Est-ce que tey pigeon local yii nii yéen mës ngeen ko jël, ngeen essayé ko, jëm ko entraîner à ce que mu mën li pigeon yi mën?
Non, bokkul. Mën nañoo nduroo, mën nañoo bokk critères yëpp, mais bokk deret la, affaire bi deret la. Xam nga fasu course ak fasu caara yi, fasu sereet yi duñ benn.
Doom mbay jëy fay lu mu tële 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 wax mën a waay tuuti.
Noonu la demee nag affaire loolay différence bi. Ainsi nii yii soo leen yéenee, soo leen jëloon sànni leen kees rek, mooy local yooyu ngay wax, soo leen sànni woon Cees duñ ñibbisi. Te yii bu si gën a ndaw, bu si am 3 mois, 4 mois, soo ko sànnee Cees day ñibbisi.
Deret dafa am solo. Gars yi, boo leen dee dugg ak ci lu mënti doon, ngeen wut àndandoo, dee leen xool ki ngeen bokkal deret. Deret, c'est très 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 important, ndax pigeon yi duñu ay musulman, duñu ay chrétien, duñu lu kenn xam, mais nag am nañ deret, seen deret xam nañu leen. Donc c'est très important. Gars yi nañu gën a gëm suñu bopp, gën a xam fi ñu bokk, gën a xam ñi ñuy àndal. Ça c'est très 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 très. Serigne, tey comme pigeon yi tey ba tey maa ngi sama local bi ah, comme que ñun moom, ñun amateurs yi, local bi lañu xam. Tey buñ boo jëloon benn pigeon voyageur par exemple, benn français, nga boole ko ak benn local, bu ko accouplé ñoom ñaar, seen doom boobu noonu, est-ce que mën na am leneen lu mu jariñ?
Waaw, day laal si sang bi rek, mais ba tey du doon benn. Waaw, non, yii ku si am birit bokkul ak lee sax. Daw yi maanaam intelligence boo nekk si ñii nii nekkul si ñee.
Waaw, loolu da ciy compter ci pigeon yi, yéen nag leen koy xam, da ngeen koy xam.
Yi daa am yoo xam ne dañoo gën a intelligent, orientation bi daa am pitax yu ko ëppalante. Yooyu yëpp daa dañ koy soxla si pigeon yi. Pitax bu gën a gaaw, yooyu yëpp dañ koy soxla. Pitax bu am résistance, yooyu yëpp dañ koy soxla si pitax yi. Te pitax yooyu sooy xool xaaj bi yëpp amuñu loolu noonu, waaw.
Est-ce que pitax yi nii mën nañ xàmmee nit? Par exemple ñu xam ne Serigne Ndiaye mi mooy sama borom, ñu xàmmee.
Baax a baax a baax, waaw.
Soo leen woowee ñu ñëw, man su ma leen woowee duñ ñëw parce que xamuñu ma.
Non, duñ ñëw de.
Gars yi, gis ngeen ko kon, pigeon daal njëriñal kese la. Man dama doon gis gars yi di yar pigeon nangam nangam, waaye ndekete yow li vrai business la quoi. Tey Serigne, est-ce que par exemple di nga nit koo xam ne soxla na par exemple pigeon, mën nañ leen contacter, ñëw ngeen jaay leen wala ngeen jàppale ko ci?
Waaw, ku soxla, ñun luñ fan yii rek luñ si jaay bëri na.
Da ngeen di jaay en même temps?
Waaw, dañuy jaay, waaw. Fan yi jox nañu si ñaari femelle laadum yoo xam ne lépp si pigeon yi la jóge.
Ñaari femelle laadum dañ leen jox ngeen joxe pigeon?
Waaw, yoo xam ne si pigeon yi la jóge quoi. Pigeon yi ñoom ñoo ko liggéey.
Serigne, seen numéro lan la ku leen bëgg a contacter?
Waaw, seen numéro ñaari numéro la. Benn bi 77 la, 254 64 54. Benn bi 76 127 94 01.
Kay fii mooy loft Papi Pipa boulangerie. Ay jeunes yoo xamante ni li ñuy def si wàllum élevage pigeon moom pitax maari day taali quoi. Gis ngeen lii nii, c'est pas du yomb. Mais tey est-ce que boo def compétition di ngeen dem si autorités yi nekk fii nii wala xëy na yenn kilifa yi ne leen pour gars yi jàpp si quoi? Parce que lii bu leen gars yi bu ci gars yi tegee loxo dina gën a avancer parce que puis non seulement bon plaisir la xëy na, mais deuxièmement lu neex la quoi, sport bu neex la en même temps.
Waaw, ainsi comme ñun xam nga ñun ay fédération lañ, maanaam fédération moo ñu tënk quoi. Waaw, ainsi moom dañuy ñaan tamit autorités yi mën ñoo jàppale si fédération mu gën a dox, mu gën a amélioré, ñu mën a dem ba amal seen bopp oto. Xam nga ainsi oto mooy seen problème oto bi yóbbu pitax yi mooy problème bi ainsi nii.
Ndax ngeen di yóbbu si oto yi ngeen dugg quoi, transport en commun yi?
Waaw, ainsi dañuy loué oto.
Te loolu day métti de fii ba Tamba fii.
Day métti, dañuy loué oto. Am nañ chariot, mais chariot bi doyul. Mais dañoo bëgg suñu oto bopp boo xam ne pour fédération, pour Sénégal yëpp la quoi. Waaw, Sénégal yëpp la, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi lay gërëm waa Dakar Animal, di sant ñëpp, di bëggee, di sant laay bu leen fi indi tamit. Waaw, di sant sama mag bu ma fi nekkal mooy Ibu. Waaw, di sant ñëpp, di sant waa kër gi tamit, dañ siy jàpp bu baax a baax. Ñoom dem nañ ba comprendre pigeon yi. Waaw, ñoom soo ñëwee dañ naan ah ñoom ñoo ngi si pigeon yi.
Ñoom ñun taluñu ñu sax, même seen jabar yi loolu la ñuy wax. Ñoom pigeon yi lañ gën a tal ko ñun. Ñoom loolu la ñuy wax, waaw.
Comprendre nañ ko.
Waaw, non, ainsi moom comprendre nañ moom, waaw.
Gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Bu leen fàtte abonné ci site bi, ngeen def, ngeen dem sur Google, ngeen def www.dakaranimaux.com, wala ngeen dem YouTube, ngeen def dakaranimaux.com. Incha Allah rabbi di ngeen am ay émissions yu neex a neex a neex, ay émissions yu am solo jëm ci wàllum animal. Mooy premier site sénégalais bi nga xamante ni dafay spécialisé wu ci wàllum bàyyi ma. Bàyyi ma yi moom dañ leen di xaw di bàyyi, dañ leen di xaw di fàtte tuuti tuuti, mais ñun suñu ittee, sunu activité yëpp du matin au soir ci bàyyi ma la jëm. Jaa ngeen jëf.